Honorable, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Kooku kan la?
Man la Pape Maguette Ba.
Ah, Pape Maguette, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi toog ak Birahim Touré ak Fatima Coulibaly.
Oh, mon fils Birahim. Ah, Birahim, na nga def? Namm naa la.
Ñu ngi nii, sant nañ bu baax, maa la raw.
Birahim nag, mere naa la de, dama la namm. Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax. Bu ma mere.
Ça va, déggoo ñu ne ma Leral TV.
Bul ma mere, bul ñu mere, bul ñu mere.
Man honorable, dama kontaan bi ma la déggee nga wax.
Fatima, c'est vrai, wax nga dëgg. Mbaa
Non, mais dama kontaan bi ma la déggee parce que yàgg naa bëgg nga wax Leral yow.
Gis nga ma de, mais Birahim de moo ma tax a wax Leral, na la wóor nag.
Waaw, bienvenue.
Dëgg la.
Waaye nag fii
Loolu moom ñi koy déglu suba sax dinañ xam ni Birahim a tax.
Waaw, mais bienvenue rek.
Bienvenue, bienvenue dans nous. Bienvenue, yow suñu yaay nga, suñu xarit nga.
Yàlla xam na ko, wóor na Yàlla.
Waaw.
Birahim a tax.
Sénégal mën naa wax ne 99% ñoo la bëgg, 1% boobu suñu yoon newul ci moom.
Wallaay wallaay, Yàlla xam na ko.
1% boobu suñu yoon newul ci moom.
Wallaay, ñëpp samay nit lañ. Maa ngi sant Sénégal bu baax.
Alors soxna si, xaritu sénégalais yi, xaritu diaspora bi. Tey boo nekkee Assemblée nationale, ñëpp yow la ñuy xaar, ñëpp la ñuy Xaritu Ousmane Sonko, soxna Maam Diarra Fam.
Xaritu Ousmane Sonko.
Yaayu Ousmane Sonko.
Yaayam, yaayu Ousmane Sonko.
Yaayu Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Alors honorable, tey li ma lay mën a wax rek.
Loolu yaay ya, man duma yaayu deuxième tour, yaayu premier tour. Man yaayu bi mu méttee laa.
Tout à fait.
Yaayu bi mu méttee yaakaaruma dara. Yaayu boobu laa.
Voilà.
Donc man maa yaayu Ousmane Sonko.
Voilà, léegi yaay booy, léegi dañ la wax la yaay booy léegi. Léegi ñun waa Leral tuddee nañ la yaay booy. Léegi yaay booy, tey situation bi xew nii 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 nii, xam naa du ma la poser question bi quoi. Xam nga ko, gis nga ko, xool nga ko. Tey lan nga ñu mën a wax ci Leral ñu dégg?
Man xam naa situation bi parce que mbay boo nga xam ni Sacré Cœur laa jóge nii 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 instant bi may wax ak yow.
Dëgg la.
Te ci digg bal yi laa jaar jàll. Boobu kenn mënul gis ci diggante boobu. Wax dëgg Yàlla, parce que dama fa demoon sama benn xew bu ma fa demoon. Wante lu metti moo fa xew. Lu naqari. Parce que Sénégal am na loo xamante ne mérito wu ko. Jàmm rek la Sénégal xam. Ak salaam. Ak teraanga. Ak lu baax. Te Sénégal moo ngi li mbir boo ko dee def. Te jàpp ni doo ci am benn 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 résultat. Nga bàyyi ko te wuti leneen moo ko gën. Moi je pense que ñëpp xam nañ ni lii, wax dëgg fa Yàlla, war nañ ko bàyyi parce que xam nga Sénégal daal jàmm rek a fi xaj. Te man gis naa ni jàmm jooju mi ngi wëlbatiku. Te gis nga, man sama papa daf ma naan wax benn affaire, Birahim. Lu la waay wàll ëppale la ca. Gis nga, lu la waay wàll ëppale la ca. Sénégal, gis nga, bu fekkente ne dañoo fexe ba nit ñi nekkuñu ci jàmm, ki ñu jiite mooy njëkk a nekk di ci jàmm. Te pour moom mu nekk ci jàmm, bu fekkente ne toog waxtaane réew mi, teg ko ci yoon ba ku ne am jàmm moo koy faj, na ko def. Kenn du ko ci xoolal, kenn du ko ci xeeb le président Macky Sall.
Dëgg la.
Kenn du ko ci xeeb. Barke Cheikhul Khadim. Kenn du ne yaafuus yaafuus la moo tax mu def ko. Kenn du ko wax. Kenn du ne tapet la moo tax mu arrière. Kenn du ko wax. Kenn du ne dafa tapet wala dafa ragal diw wala daf, kenn du ko wax. Dafa war a wut jàmm rek, ndax jàmm moo gën jamaa. Te nit ñi seen bopp yépp fi ne nit ñi ci man fenn fenn foo ci ba nekk ci jàmm gisuma ko. Man de xam nga, comme li ma leen wax rek, damay mag te ndugg bu juree ndungu law. Man xeex naa ca ba xeex jotee. Defe naa 2 ans et demi ma téye ko en haleine réew mi ci lu mel nii. Tey ma am ay doom yu ne yu toll ni man nekk Assemblée nationale di liggéey liggéey bu mat. Mat li ñu doon, muy ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Abass Fall ak ñeneen. Ma di leen yërëm lool, di am toujours ci ñoom yërmande ndax liggéey bu ñu nekk di def ci dëkk bi. Wante daal nañ ko boole ak waxtaan ak ñoom ak jàmm. Ndax ñun jàmm rek ci la lépp xaj. Man daal loolu moom mooy sama gis-gis ci li xew. Bu ma sañoon président Macky Sall woote ñu waxtaan, ñu waxtaan. Loolu mooy dëkk.
Waaw, jërëjëf yaay booy. Xam naa duñ la tee si ligne bi di yàgg, comme da nga jógee xew. Ñu ngi lay bàyyi nga àgg ci kër ga ci jàmm, comme si biir bal yi nee nga nga jaar. Xam nga yow da ngaa mën a waaf nag.
Non, waafuma de.
Non, maanaam bal yi moom romb nañ la.
bi may Bi may génnee ci ngénte li.
Ah.
Yàlla mu ñu bind seede na ni. Dañ maa wax man leen man damay dem. Parce que lii du ma fanaan àll. Te xam naa ni moom man buñ ma jàppaatee rek ma dellu ko sa noppalu benn yoon. Te gisuma kuy téye sama oto ndax xam naa ni damay dox sama soxla. Parce que réew mi aussi mënuñu ko téye. Kenn du dox, kenn du dem, kenn du ñëw. Mais pour lan loolu kumpa bi am nii moo indi lii yëpp. Man lii je le dis et je le crie haut et fort. Parce que kumpa bi am moo indi lii. Jàpp nañ président Ousmane Sonko. Yóbbu nañ ko këram, nee nañ comme lu ministre de l'intérieur wax. Mais nañ ko bàyyi mu wax ak ay militants. Su waxee ak ay militants rek coow li noppalu. Parce que dañ naan mi ngi ci jàmm. Mais nit mënuloo ko téye boobu ba nëga ni 24 heures ou 48 heures ay militants gisuñu ko. Xamuñu ci lan la nekk, dañu jàpp ni jàmm newu fa. Dañ ko bàyyi mu wax ak nit ñi, c'est normal. Il n'est pas en résidence surveillée. Procès bi jàllagul. Kenn neewul ne Ousmane Sonko kenn condamné ko, gisuma sàccul, gisuma ko mu fen, gisuma ko mu tëj, ñu tëj ko. Donc du ngeen ko bàyyi, duñ ko bàyyi mu wax ak nit ñi. Su waxee ay militants, ay militants taxaw.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg, loolu mooy indi jàmm.
Dëgg la.
Mooy jàmm ko président Macky Sall defee. Kenn du ne tàppet la, ku ne xam na ni du ragal. Ndax c'est le chef suprême des armées. Moo moom armée bi, moo moom militaire yi. Ku mu ni taxawal nga taxaw, ku mu ni dóor tiireel nga tiire. Kon ku ne xam na ni loolu mënoo ko yor ba pare di ragal. Mais nag dëkk dañ koy négocier tamit.
Waaw, jërëjëf yaay.
Am na fu tension di toll, ñu négocier, Birahim.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di lay remercier.
Yaay, bi ñu la woowee nag jëlal, dégg nga.
Ah, déedéet, déedéet.
Suñ la woowee jëlal.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf yaay bi.
Merci honorable, merci beaucoup honorable, ku baax la aussi.
Moom moo.
Mbirum gatsa gatsa di ko teg. C'est honteux et c'est malheureux pour un pays boo nga xamante ne su gàmmu jotee des milliers de personnes di fi dugg. Su màggal jotee ñaseen yi bu ñu waree gàmmu, et cetera et cetera, ay tubaab yoo xam ne dañuy xonk cur jóge bitim réew ñëw fii pour découvrir ñun suñu religion. Non seulement c'est beau, mais instant bi image bi ñuy wan du image yoo xamante ne image yu rafet la. Su fekkente ne nguurug Sénégal moom moo war a fay lakk gi, comme on dit, yomb naa fay. Mbir dañ ko teg ci yoon, ma ngay doxal yoon. Waaye nit ki bàyyi koog liberté am waaye. Nit ki bàyyi koog liberté am waaye, Pape Maguette. Xoolal, yoon mi ngi def liggéeyam, yow sa yoon nekkul ci li ci des. Mi ngi def yoonam, sàccul, yàquñu këru jàmbur, taaluñu dara. Yow soo leen encadré rek, ñoom li ñu bëgg a def dinañ ko def ba mu dugg si biir Ndakaaru gi, dem dugg si ci biir këram te coow du am.
Jaam nañu.
Nga bañ a barricade buntu këram, parce que barricade boobu noonu ak waa F24 ñoo instant bi ñoom ñoo attisé xal bi.
Moo yee fitna bi.
Moo yee fitna tey jii. Mooy waa F24 yi fa ñëw ni leen dañuy dugg seet ki nga xamante ni moom mooy président Pastef bi. Loolu moom moo indi jafe-jafe bi. Nañu dindi barricade bi. Ousmane Sonko bu fekkee dafa am mandat d'arrêt international, yow Pape Maguette, Birahim mi xam nañ ne du rëcc.
Du rëcc mukk.
Du rëcc. Donc lan mooy problème bi ba tax ñu ni nit ki dañ koy xañ liberté am en fait? Lan mooy problème bi? Su fekkente ni loolu noonu yow leer na leen ni loolu mooy problème bi jamono ji, nañu daal di lever loolu le plus rapidement possible, fay lakk gi. Parce que yàq gi doy na sëkk sëkk sëkk, Pape Maguette. Gis nga kër kilifa yii nii, du ay kilifa rek yoo xam dañoo nekk ci pouvoir, mais dafa am ay nit ñoo xamante ni tey dañoo nekk di dund ci seen ginnaaw. Man li ma fiy fayee ko akus néew, tey maa ngi siy fay bon, tey maa ngi ciy may keneen ak keneen, maa ngi ciy def leneen ak leneen. Même bu dee benn fukki dërëm bu ma ciy may sama doom la sax, am na ci lu mu koy jëriñ. Kon nag bu mu nekk ni façon bii wala façon bële la, mais yàqal doomu aadama loolu ci boppam àq la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Encore une fois di wax ni nguurug Sénégal bu fekkente ni bëgg nañ yëf yi fay, nañu dindi barricade bi, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Suñu demee nag ba yoon def liggéeyam, bu fekkee la ca war a aju war na ca aju, ah, su boobaa ñu xam ni yoon moo doxal. Mais pour le moment mënuñu fi indi yoon, mënuñu fi indi li Birahim wax ci début ba, benn notification buy wane ni moom dafa war a toog biir këram tëju fa, ndax jotul lettre bu koy wan ni damaa war a toog sama biir kër tëju. Beneen bi ci des mooy fi may tàggoowee di jeexalee mooy encore une fois, j'appelle à la conscientisation des jeunes. Ne sortez pas de grâce. De grâce, s'il vous plaît. Président Ousmane Sonko mi bis bu toogee ci palais bi, wóor na Yàlla ñoom Déthié Fall ñii, ñoom Khalifa Sall ñii, ñoom lay jël ñu teg Sénégal nii, ku nekk jël sa wàll. Ku nekk jël sa wàll. Pas de système, pas de système, ku nekk jël sa wàll. Parce que boo xoolee li président Macky Sall doon wax ci changement, mais moom bi mu toogee xaaj ba yépp gisatuñ ci dara. Parce que benn rek ci Népotisme lañ koy wax xaw ma. Sama mbokk du nekk ci gouvernement. Instant bii nii la Mimi Touré doon wax, du benn, du ñaar, du ñett, xarit, mbokk, sa xaritu soxna, koo xamante ni mook sa soxna ñoo bokkoon école sax, jox nga ko ay marché. Mais kaay leen ñu waxante dëgg, ku fi toog toogal say bokk ki say am di jàmm. Kon man du ma génn di jaay sama bakkan ci loolu, daf koo jarul. Di jaajëfal ñëpp, di remercier ñëpp.
Jaajëf. Fatima joxe na ay exemple yu bëri.